Dossier la boo xamante ni bi wax dëgg.
Kaliphone Sall. Kaliphone moo ko yëngalaat.
Moo yëngal dossier bi.
Waaw, Kaliphone moo ko, dañ koy yabal, dañ ko yónni nag. Mu yëngal ko. Xam naa ki ko yónni, dañ ko yónni mu yabal ko. Mais comme ni ko kii waxee rek, Clara moom, wax dëgg Yàlla, da ngay gis ne bi mu ko Kaliphone yëngalee tamit, man avant ma ciy dugg kaso, da ngay gis ne ñu bëri ñëpp dañ doon classe Clara, mais tey da ngay gis ne ñëpp dañoo ànd ak Clara.
Dëggay mujjee.
Waaw, parce que dëgg mooy mujj. Te des na yeneen sax.
Lil haqq walaw kaana.
Waaw, parce que des na yeneen.
Yàgg yàgg daal, escalier beeg ascenseur bi.
Des na yeneen. Des na de, doy na waar de, parce que dem leen, dugg leen ci YouTube bi rek, ngeen def Marie Louise rek, bu ngeen ko defee di ngeen gis de ay bal de. Ngeen xam ne.
Clara seul.
Non, man kay, man su ma toogee waa ji ba dem ci xottu nen, damaa toog ci xottu nen.
Xottu nen à tout moment day.
Mais loolu ku ko moom Mais loolu ku ko moom, loolu mi ngi fi.
am na la yóbbaale.
Loolu mi ngi fi, loolu kenn moom ko fii ba 2035 wala 2050.
Ngoné, yaa ngi suivre live Bada.
Waaw, loolu yoon terew ko.
Ree ba këpp.
Da ngay ree bay përiyee.
Loolu yoon terew ko.
Ree, damay di ko seetaan ree ba këpp.
Audio yooyu sama yoon nekk ci YouTube bi la nekk di ku ko tàppe Marie Louise, coow li fi amoon daaw pour moom ni xaar ba tey man du ma combine bëri, mi ngi fi de.
Te dossier boobu de Dossier boobu de war na tëju vraiment.
Indo Sénégal.
Et puis ñu ñaanaat rek jàmm dellu si waat diggante Clara ak borom këram, su fekkee ni c'est pas trop tard. Yàlla na jàmm dellu si waat Clara, diggante Clara ak borom këram, parce que yàgg nañ, yàgg nañ lool. Mu nekk
Non, Clara mi ngi ci leneen. Clara mi ngi ci bu lu leer lu nekk.
Ah bon?
Waa ji baax, wax dëgg Yàlla ko yor. Ma ne Clara mi ngi ci leneen laa wax. Clara kay lim nekk kay moo ko gën a lim jóge.
Nga ni?
Wallaahi la asim.
Ci jamono ji?
Ci jamono ji Clara mi ngi baax. Mi ngi waaju baaxam ju ko bëgg, yërëm ko, di ko toppatoo.
Li Gambie naan mi ngi toppatoo soxlaam.
Li révélation la de.
Nekk kilifa ci réew mi.
Waaw.
Waa Pastef yi, ah, xam nañ ci dara.
Clara.
Waaw, waa Pastef la. Non, dama ne waa Pastef la.
Xalaas ma jëme.
Waa Pastef la, foofu laa mën a yem ci information.
Waa Pastef amul kenn.
Man na défendre Clara ba Clara mu jëkk a porter plainte.
Xam naa dana ko défendre.
Non, Clara kilifa la. Clara kilifa la. Clara kilifa ko mën a yor.
Bàyyil waa Pastef.
Non, dama ne ki ko yor kilifa la te mi ngi Pastef. Pastef waa la.
Déedéet.
Patriote.
Patriote de.
Wala patriote baaxul.
Patriote ci seen jabar yi rek.
Waaw, mais kii dañ koy takk nga ne seen jabar yi. Léegi di nga du yàgg dara di nga dégg mariage.
Kii de baax.
Mariage bi kay du yàgg di nga ko dégg incha Allah.
Kii de dina tax kenn ko ne jàpp na jëkkëram la.
Dama ne la Clara ci li mu nekk moo ko gënal fuuf.
Patriote.
Moo ko gënal de.
Moo ko gënal fuuf laa la wax. Bu soobee Yàlla kay léegi ngeen dégg mariage bi du yàgg dara. Clara nekkul sax ci yii, mu am nekkul sax ci réseau yi.
Kon di
Yii yëgu ko sax, yii gars yi dañ ko koy nettali, xam naa ne. Mais yii moom yii yëgu ko.
Loolu kay loolu kay yëg ko barke.
Nekkul ci Mu ngi ci leneen. Yow koo xam, imaginer koo xamante ni yow bi jëlee musicien jafe Sénégal yóbbu ko Europe, la ko defal Youssou Ndour mu tëgg, mu jël Mar Yacine may sa bigé maar yóbbu ko Europe mu tëgg, jël ay Pape Diouf, jël ñëpp, tourné fi ñaata ñaata film, ay série yuy daw ci réew mi. Bi mu jafee ba tey ku jug léegi créer sa bos ne event nangam nangam event. Clara bokk na ci jigéen ñi ko fi njëkk a def. Tey jii ñoom ñii di yónnee ci Californie ñuy yàq Clara, ñoom ñii di yónnee, ñoom xale yi jigéen yooyu, ah, ñoom ñooñu Clara moo leen jëloon, yoroon leen, di leen fay par weer ban mën a gis Doro day Doro mën a am accès ci moom. Yaa ngi may dégg? Kon Clara liggéeykat la. Clara kenn mënu ko, non, Clara kenn mënu ko yàq ci réew mi. Non, Clara kenn mënu ko yàq ci réew mi parce que nit ku baax la, nit ku am jom la, ku am ful la, am personnalité, ba pare yor ay employé di leen fay ci réew mi. Kooku koy wax dëgg Yàlla mënu ko yàq. Te bi coow li amee ba léegi kenn mësul dégg Clara mu def interview. Te bu woote woon këram fees dell, presse bi ñëw mu wax. Te lim xamal Dora kenn xamalu ko Dora, parce que bi muy ànd ak Dora, Dora nekkul ci nguuru Macky Sall.
Booba Dora day door a
Am na plus de 15 ans. 15 ans boo ko génnee ci nguuru Macky Sall, lan moo ciy des? Macky Sall 12 ans la fi toog. Kon pourquoi kon nan arrêté di yàq der naan non il a enrichi? Déedéet, lu Dora am Clara xam na ko. Clara rek moo mën dara ci Dora. Lu leer laa la wax, te Dora xam na loolu.
Te Doro dafa bëgg Clara.
Mais bien sûr, nopp ko moo tax mu takk ko, teral ko.
Da koo nopp.
Nopp ko moo tax mu takk mère Clara, fësal ko. Clara def anytime woote, ay ñoom Viviane ñëw, ñoom Mor Thiam ñëw, mu def anytime woote, toj ko, xëy def xew, jëkkëram xëy ngegenaayal ko, ñu xaxar ko, céetal ko, ñu fase ko, takkaat ko encore, mu fësal ko ba àdduna yëpp di ko siiw. Kooku mère bu am classe la nekk, bokkul ak mère bi nga xamante ne tey ji bun bokkul ak xale bi nga xamante ne tey buñ la takkee da nga naan ay takku suuf la ak takku dégguma ko yooyu. Kooku nit ku am bopp du ko def, wala nit ku am famille du ko def. Man sama kër di nga fa ñëw di takk xale bu jigéen di ko takk takku suuf, au nom de quoi? Te fekk na yow ñu yar ko fan ko war a yaree, jàngal ko fan ko war a jàngalee, def ci moom lépp, nga ñëw naan di ko takk. Kooku nit ko am kilifa dina ko def? Xanaa nit ko amul kilifa, nit koo xam te ne xëy na da ngaa jógee Gambie wala da ngaa jógee Mali wala da ngaa jógee Mauritanie, laa boo ñëwee Sénégal moom mën na laa takk takku suuf. Mais pur sénégalais et dur, loolu mënta nekk, ça ne peut pas aller.
Il faut être et puis naa la wax benn affaire. Boo xoolee Clara, li tax mu gën ma neex, damay wax benn affaire, ma ne tey naka nañ mën a jàppee sa jëkkër mu nekk ci jafe-jafe, nekk ci nattu, ah yow tey ngay génn ci émission yi, ci plateau yi, naan damay def émission ak nangam, ah di xa. Mais bu fekkoon ne yow da ngay dem ci émission yi sax di ko défendre, d'accord, mais il faut être une vraie pétasse pour nga mën a def loolu, am courage boobu. Loolu nit ku bon, nit ku soxor rek mooy def loolu, nit koo xam ne bëggoo sa jëkkër, parce que amul kenn koo xam ne sa jabar tey dina nekk, surtout ñun Sénégal nga xam ne culture bi ñu yor ak aada bi ñu yor, sa jëkkër nekk ci jafe-jafe, yow ngay génn ci ay plateau naan da ngay def émission wala da ngay senab ak yooyu. Moo tax góor ñi nan yeewu te bañ di takk borom awra yu ay gaaf yi. Am na ñoo xam ne ku leen takk dugg kaso, am na ñoo xam ne ku leen takk buur topp la, génn la réew mi. Billaahi, booy takk na nga seet bu baax li ngay takk. Xam naa ci benn xale bu jigéen boo xamante nii mami, ah bi ko benn jour pro moo ko takk, première division la nekk, bi mu ko takkee troisième division la dellu.
Wàpp la.
Ay mbokkam fa ko ñàkkee. Te li may wax mi ngi fi, man preuve lay teg ci table ji, du ma amul xaaral ma dem te ñëw. Mara di boobu moom preuve lay teg ci table ji. Yàlla nañu Yàlla musal ci awra bu ay.
Jërëjëf, match bi tas na.
Jërëjëf.
Émission bi jeex na.
Yàlla tuddee ko match sax, match la woon.
Jaa ngeen jëf, ba bàyyi leen ngeen tàggatoo ak tour de table yéen ñëpp. Ngom Taalif, vas-y.
Baaw, bala ngaa tàggoo, duñ décortiquer li góone sañ si ci gàmmu.
Ah yow ba bàyyi nag.
Ba léegi mi ngi defante.
Du ngeen ma may loolu nag yéen tamit.
Man kay góone moom wax dëgg Yàlla.
Gàmm na de.
Ah.
Bàyyi ma nag Amina.
Jëlal naa li mu Jëlal naa li mu sol, mais li mu takk.
sañ seeg jàmm. Ah, doy na waar.
Ngoone, kan moo la takkal or?
Ah, dëgg dëgg, jar na la jënt de.
Négoce door rek.
Ah, négoce door lakk na dëkk bi. Takk nga lu rafet.
ñee Wala màggal gi léegi buur bi indi 6 millions. Waaw.
Takk nga lu rafet. Bi nga booleeg robe bu bleu bi. Waaw waay Ngoone.
Buur bee indi rek, nee naa ko 6 yeeg 3 yi dee ko bàyyi, del wàccee 100 millions yi nag.
Def na 10 tëni.
Ah.
Le roi de la mer.
10 tëni Man ci li ma Ci li ma compté man gis naa 10.
Le roi de la mer.
La grande voyante. Ci li ma compté man gis naa 10.
Moo ci mën.
Daa sañse ba sonn bàyyi koy.
Dama yaakaaroon ne réew mi am naa fi ay nawle rek, xam nga dañ maa tafoon fan yi di ñaaw ak man, ma ne jënd naa or 21 millions.
Maa ngi teew.
Bi ma xëtee benn xëtaat genn, gisuma kenn ku ñëw. Ma daal di borom mël fay lay jaaree nee, maanaam tubaarkàlla borom robb yu paal yi jaar ne ma ne ma réew aw ma fi nawle. Ma ne ko man lii moo tax sama jëkkër ji tubaarkàlla Mahfouz le roi de la mer naan ma yaay jeeg bi, tubaarkàlla princesse nga ñi doon seen morom.
Yaay jeeg.
Tubaarkàlla dama génn xëtu ñett sa baa xam nga des naa ñetti valise yoo xam ne sax solu ma ko.
Man de
dama doon rawante ñetti valise yoo xam ne tubaarkàlla tissu seer yi génnul woon de.
Mi ngi ma ko doon wax de.
Ba bu 100 000 génneew ma ko.
Damaa kontaan.
Waaw.
Ngoone kontaan naa. Ngoone sañse Ngoone sañse génn na, valeur génn na, waaye or génn na.
Ami Collé kenn du yow.
Ngom.
Waaw.
Non, loolu damaa noonu tay tàllaay.
Or moom sama sama sponsor leader yi ñoo fi jaar, waa Négoce d'or, man lépp lu ma takk.
Waaw, moom kay wax dëgg Yàlla Yal na ko Yàlla lafal cat rek, waaye law la cat.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Planète d'or, Négoce d'or, HLM, tubaarkàlla macha Allah, foofu chez madame Mbacke, tubaarkàlla falaa tasante woon Aïcha Rasoul, tubaarkàlla mu yor million yu bari taxaw ci gàmmu gi, maa ngi leen nuyu bu baax au passage.
Am na boo takk bu xaw a nduróog bi Miss Ndiaye takk ci guddi gi.
Ah.
Seetloo ko, xam naa
Madame Mbacke ñoom da ngay ñëw rek laxaat ne la nangam ak nangam, ma ne ko ah bàyyi ñu góorgóorlu ñëw.